Comprendre nga li ma la wax? Ku baax la quoi. Mais problème mu man, lu ma gën a jaaxar mooy taati Adji Sarr yi.
Maanaam?
Ay taat yu rey 14 nit.
Ah ok. Jimbo da ma bàyyi.
Ah déet, bajo bu rey 14 nit, mus nga koo gis?
Mais loo bëgg a wax foofu yow?
Ah man de yooyu taat jaaxal na ma quoi, c'est-à-dire.
Maanaam?
Déet, mais man daf ma jaaxle si loolu daal. Nañ seetaat bu baax li ñuy def. Ba pare ñeneen ñi nga xam ne genre Aïda Patra yi génnoon di marsal Adji Sarr. Mais Adji Sarr kan moo ko war a marsal? Buñ ko dee marsal, jeeg yi ñoo ko war a marsal wala jànk?
Waaw, mais est-ce que nekkul ñi koy marche dañoo am envie marche rek marche?
Non, boo leen compté matuñu 20, da ngay daanu ni fël-fël. Xam nga fël-fël? Wàcc ndeem ba jeex. Yow nga gis benn coow di profité ci coow bi pour wut buzz, pour taal nday dëkk bi. Loolu nga pare quoi. Ay Aïda Patra ah waxal, xoola police suñ la téyee, dañ lay téye 24 heures. Xam nga lu tax ñu lay téye 24 heures? Pour xool ñan ñoo lay seet si. 24 heures bi dañuy xool ñan ñoo lay seet si. Bu dee genre Jimbori gi ñoo lay seet si, ñu tëj sa ndey. Parce que Non, dañ naan kii ay doomaraam lay àndal, doomaraam la, tëj la.
Ndax lan?
Bu ñu gisee ñu yiw di wàcc comme Pape Chrono xaw ma. Sorino.
Pape Sorino.
Waaw, ñoo ñëpp ñëw ñu gis ñooñu ñi lay seet si. Ah dañ lay libéré.
Waaw, dañuy xam ne yow mi ko am valeur nga ak yooyu.
Mais xoola Adji Sarr boobu ba léegi ñum ñu wan ñëpp ay doomaraam lañ. Su maître El Hadj Diouf moom mel ni ko wan na ndox mu tàng.
Avocat la cour la.
Non, damay non moo xam. Mais dama lay wax rek dëkk bi li koy taal. Dëkk bi ñun faraluñ Sonko, faraluñ Macky Sall, dëkk bi lañ faral. Nañ def attention si dëkk bi. Ba pare nañ xool bu baax. Paa boobu jël ensemble bëgg koo def xabru, nu mu tudd?
Moustapha Niass wala.
Moom la. Paa bi nga xam ni ca jamonoy wëy sama nday ja ba léegi mi ngi fi. Génération bu moom.
ñëw fekk ko
Non, amal lu ma bëgg. Vraiment ñenn ñi nañ bàyyi xel ñenn ñi quoi. Vraiment nañ bàyyi xel ñenn ñi. Am na ñu xam ni jaruñu sax waxal, jaruñoo xool. Nañ fexe ñooñu ñu bàyyi dëkk bi ci jàmm ak salaam. Dëkk bi fu mu toll dafa jaxasoo, corona bi jaxase ko, ñu tojaat dëkk bi, tuxal nit ñi, kenn xamatul fu ñu jëm, ñenn ñi mënat ñoo fay luyaas, ñenn ñaa ngi sonn bay bëgg a dee, nekk ci ay jafe-jafe. Xoolal ñenn ñi amuñu lu ñu lekk. Xanaa am loo ni Sénégal ñii ñoo fi gën a dox. Neel fonde.
Fonde maire yi jaay.
Waaw, dox na fi de. Moom dong moo fi dox nii, moom dong moo fi am. Xam nga loolu.
Ndax dëkk bee metti.
Waaw, neel cere ak bajo taat.
Jimbori lu ko neex wax.
Non, jigéen ñi gis nga ko, guy gu daanu lañ, goloy ndaw yëpp di cëppantu, caga ji mel ni tulleeg màlle. Ah, bëgg iPhone 12, iPhone 4, bëgg kii, bëgg yére, bëgg yooyu yëpp te nanguwuloo liggéey, nooy def? Ba pare jigéen ñi sëyatuñ, duñ sëy. Jigéen boo làmb jeex na tàkk. Moo waral aadama moom mbiram dox. Dafa fekk Sénégal caga ju bari, caga ji di ko seetaan, di dugg di laaj. Wala bu doon bu njëkk ba, aadamo sañul sax wax. Sama classe gi duñ wax. Mais bu ñu demee ba li secret biir ne ku ko indi ci penc yaay fenkat bi. Waxal bu ñu demee ba ay beecoog ay silib yëpp ñu weer leen ci biti. Boo musaana gis yooyu yëpp da ngay yëngu. Léegi da ngay gis góor jigéen ñi mel ni tulleeg màlle doom xa non.
Jimbori, émission bi neexoon na lool, bëggoon nañu yaatal lu bëree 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 bëri, et que tamit xam naa ne li nga fi jot a leeral lu bëree bëri, loo maîtriser la et puis loo xam la la mooy nekk kàddu gu mujj gi, ñu dem ba beneen yoon.
Waaw, kàddu gu mujj gi mooy dama bëgg seen chaîne bi ni ngeen di doxee nii ñu leen di seetaan quoi, wax dëgg Yàlla. Ba pare chaîne yi bëri na quoi, mais seen a ngi ci biir chaîne yi, waaw, vraiment.
Chaîne bi nag, pour wax la benn affaire, mooy ki nga xam ni moo ko créé.